Iran, xam nga ne man jàng naa tubaab, mais 3 fan laa ci am. Mercredi laa dal, jeudi, vendredi laa génn. Góor gi ma doon génne, Moustapha Fall la tudd, ma nga ca Mbar. Waajuram moo ñëw ci Maam Sëriñ Tuubaa ci njaareem, ne ko: "Man de dama sëgg, dama silmaxa te bëgg a mën alxuraan." Loolu la ko wax. Néew ko nañ la dalal de, daf ne ko: "Li nga bëgg nii day, xaw ma ci ku ci sot sama mbokk ma la ci Tiwaawan." Loolu la ko wax. Da koy bindal bataaxal ne ko demal ci moom. Góor ga dem Tiwaawan, ne fa, ne fa, ne fa ba Maam Cheikh El Hadj Malick ne ko: "Kaay nga xëy ñibbi." Bindal ko bataaxal, yónnee ko ci Maam Sëriñ Tuubaa, mu ne ko mu déglu ko. Mu fanaan ak moom ba yoor yoor. Daal ne ko: "Li ma ci séentu woon de, liñ ci defa ko ëpp. Kaay nga dellu, mu may la werd." Looloo tax boo demee ca Mbar ba tey jii, nga dégg naan Mbar Tiwaawan. Jëflante yooyu la mag ñi doon jëflante. Jëflante yooyu leen bëgg ku leen di jàngale ñoom mag ñi, nga jàngale leen ci façon bii. Barki démb damaa dégg benn jàngkat bu wax lu ma amal solo. Defe naa Cheikh bu Jóob la tudd. Amu ci de.
Cheikh Bou.
Nee na boo góorgóorlu woon ba génne kenn ci tariixam dugal ko ci beneen, yokkoo diine ji. Ah, du lu dox. Mu ne boo góorgóorlu woon ba génne ci tariixam dugal ko ci beneen tariixa, yokkoo diine ji. Ndax boo jëlee ku ci bokk nag dugal ko ci biir nag, yokk nga kenn. Lu am solo la.
Lu am solo.
Mag ñi foofu la ñu nekkoon. Waaye ñu ngi ko roy ci mag ñële. Iran tudd na fi léegi mag ñële. Xam nga boo jëlee Cheikh, boo jëlee Ibrahima Khalilulaay, ci mag ñi la bokk. Boo wàcc see ñëw ci yonent Muhammad, ñëw ci sahaaba yi, ñëw ci taabi'uun yi, ñëw ci salaf yi, da ngay topp mag ñooñu. Ñoom tam noonu lañ doon nosante, nga xam ne duñ gisante nii, waaye koo wax ci lii, lam wax ci këlim mooy lenn li. Noonu la ñu meloon. Mbokk ma daa ñëw ci sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, ne ko: "Waa Ndar de, ni ñuy jàngee salaatul faatiha dafa maa jaaxal." Mu ne ko: "Nuñ koy jànge?" Mooy dañ koy gaawal lool, dañ koy gaawal lool. Waa Dakar kon dañ koy gaawal. Mu ne ko dañ koo mokkal. Mu ne ko waa Ndar moom ni ñu koy jàngee dafa diib lool, dafa diib, mooy dañu bañ mu yàqu. Ñoom noonu lañ meloon. Maanaam foo ubbi pour porox ndollu fa pour mën a yàqal meneen mag wala mbooloo mag yooyu, daañu la tëjal buntu boobu te duñ ci mer, toog di la seetaan. Yàlla nu Yàlla dimbale ba nu mën a jàngale seenum njàng. Nun ñëpp nu bokk ko te yëg ne mag ñi sunuy mag lañu. Nun nooy seen i tuut tànk. Wala nun nooy seen i pépinière peut-être. Waaw.
Am na solo, Cheikh Sarr, ñu déglu la.
En tout cas kàddu yi am na solo trop lu ci rotal.